Asalaamaaleykum wa rahmatullah, famille Max Mbaye, sama famille. Maa ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax nag, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di gitee si nuyoo bi suñu xalifa Maam Macodou Dieng, ñu ngi koy nuyu di ko ziyaar bu wér a wér. Di teg sama papa Talla Ndiaye, sama nijaay Serigne Balla Dieng, waaw, sama papa Bada Niang, sama nijaay Cheikh Tidiane Dieng. Di nuyu sama magi ñoom Xalifa Diagne, di nuyu Ousmane Dabo sama nijaay, di nuyu Mbaye Ndiaye sama rakk, sëñ Modou Sey nuyu naa la sama doom. Maa ngi nuyu ñëpp nag, di nuyu Modou Mbeng ma fekk si bunt bi, di nuyu macha allah Talla Gueye, nuyu naa la. Maa ngi nuyu ñëpp di leen ziyaare, di nuyu sama impaañ Penda Sow, vidéo yi am na solo, ñu ngi nuyu ñëpp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, famille Maka Sumbel, ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di ko ziyaare bu baax a baax, di jiital si nuyoo bi suñu kilifa Baye Macodou Dieng, mu jàllale waale ci famille bi yëpp rek, macha allah, di ci teg Alaaji Serigne Bala Dieng, président groupe bi, di rafetlu macha allah taxawaayam ci kër gi. Di leen fàttali li nga xam ne moom la ñu bokk rek, muy tey émission bi nga xam ni soxna Coumba Ndiaye sama magi bopp ji daf koy def tey ji, ànd ko ak man Talla Gueye. Ñu ci xaarandi élément yëpp rek, incha allah, kenn ku ne dugg def si participation. Ñu def rendre hommage suñu maam ju baax ñu koy wax soxna Awa Ka. Wax dëgg yàlla ñu war a waxtaane ay waxtaanam yu bëri, incha allah. Dem naa ci mag ñi doxantu, incha allah, lépp luñ ci faraatu ci ay audio rek des na ko dugal ci groupe bi, su ko defee ngeen déglu ko taataan ci njariñ mën cee génn, incha allah. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp, macha allah. Continuer ci émission bi rek comme ni ko soxna Coumba Ndiaye doon waxee rek. Tey nag maa ngi nii ci sama maam, maam Ndiaw. Ñëwoon rek mu wax ñu ci suñu maam Awa Ka. Wax dëgg yàlla nekk bi nga xam ni doon na ko nekk fii ci kër gi, ci sëñ Daam. Maam, nga leeralal ñu tuuti suñu maam Awa Ka rek, su ko defee ñu mën ci jariñu, incha allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki groupe bi, man seen maam, seen papa, seen nijaay, may waxtaan ak yéen ci mbir Awa Ka moomu ngeen di dalal tey. Jigéen a ngi noonu joo xam ne ji ju amoon ngërëmal borom këram la, moo tax ñu sañ koo gërëm ñun itam. Ndax Awa Ka diirub li mu wàcc ci kër gi, lim fi nekk, boole bokk gi, yiir njaboot gi, moom la fi nekke woon. Awa bëggul gone jooy, bëggul mar mag mer, bëggul a togg lu tuuti. Bu sañoon bu toggee kenn du ko waat, bu sañoon bu rootee kenn du ko waat. Am na jàmm ak góor ñi, am na jàmm ak jigéen ñi. Ñun ñii doonoon rakki borom këram day musuñ koo xebet ci dara. Lépp lu ñu soxla suba ba ngoon, Awa da cay daw lu mu man. Awa daal ba mu cëppeeloo ci kër gi ba ni ko yàlla jëlee, Awa boole nit ñi, jàmmook nit ñi, am jàmm, am fayda ci li muy liggéey, déggal borom këram. Moom lañu xaman ci Awa Ka. Ku ragaloon ak tooñ nag, ragal nag tooñ, danaan jaamu yàlla di liggéey. Bu musaa wol jóg fajar di wol, koo xam ne dangaa nekk ci dëkk bi danga naa déggal, déggal Awa Ka, déggal Awa Ka.
Gën ga.
Waaw, déggal gënn ga. Waaw, déggal gënn ga. Awa Ka ñu bari xàmmi woon nañ ko, toppatoo borom këram, toppatoo njaboot gi, toppatoo surga yi. Musta bëgg taaj ñam moos nit ña ñiit ndab la mukk mukk mukk. Bu ko defee rek daf naa suuruñu. Waaw, loolu ragaloon na ko lool. Awa Ka daal ku ñeme woon liggéey la, ku fonkoon sëriñam, fonki dëkkandoom, moom lañ ko xamale de. Wax dëgg yàlla, yal na ko yàlla yokk leer, yal na ko yàlla yégal ci barsàqul seex, yal na ko yàlla atti ci yërmandeem, tabbal ko àjjanay firdawsi. Ñun de li ñu xaman ci Awa Ka mooy loolu. Teeyoon na, baaxoon na, laabiiroon na, ñeme nag njaboot. Jërëjëf.
Bu baax famille Maka Sumbel bi yëpp. Comme ni ko suñ maam waxee léegi ci audio boobu am na solo lool, ñu ngi ciy am mbégte bu baax. Ñu continuer rek ci émission bi di laaj maam ba léegi, taxawaay bi nga xam ne nii bu gàmm gi musaana ñëw, suñu maam Awa Ka nan la daan taxawee ci kër gi ak yan taxawaay la ci daan taxawee ba tey ji yàlla dogal gàmm gi mujj nekk ci ay loxoom, ñun ñi di ay ndaw di ay sët yor ko tey ji.
Waaw, Awa day yàlla dogal na bu gàmm gi musaa ñëw dana taxaw gépp gan goo xam ne ñëw nga ak foo man di jóge ba ba ngay dellu, Awa taxaw na ci toppatoo la, di la teral ba ba nga fiy jóge dellu. Doo ko xebet ci dara. Saa yoo ko wooxee ne ko dalalal kii, bu soobee Yàlla ka nga ko ne dalal ko, du ko récc mukk mukk, du ko xarab ba ba muy dellu.
Dana ko toppatoo.
Dana ko toppatoo. Mboolem lu mu ko mën a toppatoo ci teraanga dana ko ko defal.
Incha Allah.
Waaw, moom day ku jàppoon liggéey la ci gàmmu gi. Gàmmu gi bu musaa ñëw dootu am jàmm li feek gàmmu gi weesuwul. Dukk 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 dukk, ma ngay dalal gan ña, ma ngay joxe lu ñu lekk, ma ngay joxe lu ñu naan. Moom daal borom jàmm la woon rek. Waaw, borom jàmm la woon.
Waaw, ñu dellu si waat rek di nuyu famille bi yëpp, famille Maka Sumbe bi yëpp, di nuyu suñu jigéen ñi bopp, soxna Coumba Ndiaye, yow lañ fekk si bunt bi, ñu ngi lay ziare bu baax a baax, macha Allah, di am mbégte ak kontaan te wax dëgg Yàlla am ci émission bi nga xam ni tey ñu ngi koy def ci kër gi, di ko waxtaanee magi démb ñi, mu doon lu am solo. Waaw, comme ni nga ko waxee rek, incha Allahu rabbi dinañ fexe kilifa yi, kenn ku si nekk lim ci am ci xam-xam ci suñu maam jooju di Awa Ka, mu leeral ko lépp incha Allah. Luñ ci am ci audio rek dinañ ko dugal léegi-léegi incha Allah. Su ko defee ñu commencé émission bi bu soobee Yàlla. Ñu ngi leen ziare ñëpp, di leen baalu àq te di leen baalu àq.
Waaw, bisimilah, salaamaaleykum. Man Ndiaye maa ngi leen di nuyu, di leen sant yéen waa groupe bi, yéen ñëpp. Yal na leen Yàlla defal jàmm ak salaam, yal na Yàlla dolli xéewal yi. Waaw, sama yaay de li ma ci xam bëriwut, waaye mën naa cee wax tuuti. Waaw, na moo doon sama première jabaru papa Gañ Jeng. Waaw, ba mu ñëwee ñoo doon awante maam Aadam Mbeng, mu ñëw fekk njël yi beroo, moo boolewaat njël yëpp. Waaw, di liggéey. Boobu dëkk bi amul ndox, amul dara, sëriir yi ñoo ko daa andil ndox. Waaw, barigooy ndox, njawtin, papay amatin ñoo ko daa rootal, ak waa Lamboox. Waaw, la kii njawtin. Waaw, njawtin ñoo ko daa rootal, ak waa kër Sandeene Jóob Lamboox, taalibey maam dang jeng yi ñoo ko daa rootal. Waaw, ku fi ñëwaat di ñaan ndox dañ naan la demal ci Awa Ka. Waaw, ndax mooy seen mbokk, moo fi am ndox, ndax dañ koy rootal. Boobu dëkk bi amul ndox, metti na fa metti di yem. Bu dikkaa day njànje ci digg bëccëg gi, wal soq def cere ñi reere ci suur bi kay. Waaw, ci suur bi la koy wal soq ko ñi reer ci njànje. Waaw, te dem na ba sama pap benn kilo dugub lañ yore, mu ne ah tey de sëñ daam lii fi des, mu bëgg ko wal, am ku ko ñaan si njël, mu ne ko Awa jox ko ko, mu ne ko ah ma jox ko ko, mu ne ko waaw. Ba mu ko ko joxee ca ngoon lañ ko indil ñeenti saakoy ceeb ak ñetti saakoy mboq. Ca mboq moomee ca la wol. Waaw, mboq ci boppam dëbb wal ko def ko reer. Waaw, tool sëriñ bii da ko daa wal ci loxoom ba mu àgg 20 kilo, wal ko soq ko wal ko ci loxoom, bët seen ñi def ko laax, laaxi nëtëri. Bu xëyee saaf gerte gi, dëbb buy bi di ko lay ak tamit sunguf ba mu àgg ñi jàmb ko. Waaw, séréer yëpp daje fi. Waaw, loolu lépp man xam naa ko ci moom. Boole maam aada ak Baye Njaw ak bàjjen Binta Seen ak maam Xujja Ngom. Waaw.
Comme niñ ko bëggee woon, tey ma amoon yéene ànd ceeg sama magi bopp soxna Coumba Ndiaye, wax dëgg Yàlla am ñëwoon fii ci suñu yaay Fatou Dieng, mu ànd ak ñun ci émission bi di ñu waxal li nga xam ne si nii moom la xam ci ay jaar-jaaru yaayam yi nga xam ne doon na ko dundee fii ci kër papaam. Kon bàjjen Fatou, ba léegi ñu continuer ci émission bi rek, nga continuer wax daal ñu sa yaay daal wax dëgg Yàlla am taxawaay bi nga xam ne moom la taxawoon fii ci kër Balla, doon doxal liggéeyam ba suñ borom moom ko. Moom nan la doon dundee daal ci dëkk bi daal lañ bëgg a leeral. Waaw, kon ñu continuer émission bi incha Allah.
Waaw, bismillah. Sama yaay. Waaw, sama yaay ak Ami Fall, bi mu fi nekkee Ami Fall la ko fekk si. Mook Ami Fall kenn xamul leen dara, ñi doon benn. Mooy yaay Ibba Seen. Ba mu ñëwee fekk ñi fa maag Aada Jeng sama mag, sama yaay dane ko bu leen toggati, di leen jox gone yi ñuy togg ko yekk. Ba noonu aada sëy, may itam ma sëy, Ami Fall am ay goro, mu wàcce sama yaay, ñoo koy defal lépp. Ibba Seen Yàlla doo nga ko mën a fay, fu ma toll maa ngi koy ñaanal. Ku baax la, ndax sama yaay bu amoon doom bu góor, li ko Ibba defal doom ja du ko ko defal. Waaw, lu ne def na ko ci kër gi. Man mii defal na ma lu ne, ber nañ ma fii njël, moom ma dem Kaolack, mu peeseel ma ceeb ak diw ak kafe ak lu ne. Waaw, ne ma yóbbul, bul dem, toogal muñ. Fekk maa ngi boot Seynabu mi, Seynabu Géey mi, ma di ko boot. Waaw, mu ne ma bul dem fenn, muñal rek, loo gis day jeex. Ma ñëw toog. Baye Samba Ñang, yal na ko Yàlla yërëm, woo ma moom itam jox ma 10 kilo ceeb, nattal ma 2 litre diw, ne ma toogal ni màggat gi, saa bu ñëwee Mu delloo la ca njël la nga newoon. Waaw, ma toog di muñ. Lu bari muñ naa ko ci kër gi ndax bañ ko ma wax dara rek. Waaw, sama baay it ne ma muñal rek. Sama sëy bee somb ma jóge woon itam di papa yi Modou Fall ñoom Yàllaa ma fa jële. Waaw, bu doon ne mel na nam war a mel, dee dong nga ma fay jële. Foofa it muñ naa fa ba sonn, ma ñëw fii ci sama kër papa, toog fi ba Yàlla jëlewaat ma ci kër gi indi ma fii. Waaw, ñoom daal samay kilifa, Yàlla dong laay ñaan ñi fayal ma leen. Yàlla na ma Yàlla fayal samay kilifa. Ku baax la woon, ku baax la, nangu na torop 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 torop. Ku ñëw mu topp toola la ca war. Wax dëgg Yàlla, lim nangu moom kenn nangu ko, kenn nangu ko. Coono yu metti la fi doon jànkuwanteel, coono yu.
Ah waaw, baax na Badiane Faty. Ba tey ñu continuer rek ci émission bi. Tey moom dañoo dalal wax dëgg Yàlla suñu maam, ñu kontaan si lool, muy suñu maam Awa Ka. Yal na Yàlla yërëm ko, yokk ay leeram bu baax a baax. Ñun ñi di ay sëtam di wax dëgg Yàlla am, daanañ teew ci moom lu bëree bëri. Xëy na nag fekkante wuñ fi lu yàgg lool, waaye nag xaw nañoo miin ci moom lu bëri. Ñu lay laaj ci wàllu jigéen ñi nga xam ne si nii moom la fekkoon ci kër gi, ba ci dëkkandoo yi mu daan dëkkandool, lan la leen daan dénk? Waaw, ñu commencé ci foofu.
Waaw, bisimilah. Sama yaay di jigéen ñim doon dëkkal, jeeg jim nekkaloon, da leen daa wax sa borom kër doo ko sàllala, del wax nijaay di wuyoo santam. Waaw, ba nim faatu, bëccëg ga muy faatu, boo ko wooyee jeng lay wuyoo, nijaay rek la daa wax. Waaw, yal na ko Yàlla yërëm te seral yaxam. Daana ko digtal ndey jeng, ñoom ñëpp yal na leen Yàlla yërëm. Mu ne ko ndey jeng del wax nijaay di wuyoo njaay. Mu ne ko yumpaañ awa bala may wuyoo njaay taala dina ma neexal. Mu ne ko loolu bul ko xaar, del wuyoo njaay rek. Bés a ngi ci bés yi.
Kooku jabaru kan la?
Jabaru taala njaay.
Baay Taala Njaay.
Waaw, mooy yaayi Kumba Njaay, waaw.
Mooy yaayi Kumba.
Mooy aaw taala. Waaw, ba mu ko waxee la commencé naan njaay. Ne ko yumpaañ awa de yaa tax may wax njaay. Mu ne ko waaw, dama bëgg rek nga baax ak lu baax. Waaw, àddina amul solo. Sama baay lim suul ci doom kenn xamul num toll. Waaw, man mii Yàlla moo ne woon dinaa ci dund. Waaw, gis nga ni ma mel itam, woyof naa, ñàkk naa doole. Waaw, aw ma benn doole, Yàlla rek, waaye Yàlla baax na. Sama baay juróom-ñetti bant suul na ko ci suuf.
Juróom-ñett.
Waaw, juróom-ñetti doom suul na ko ci suuf. Man dong maa ci dund. Waaw, xanaa loolu la Yàlla dogal. Waaw, sama yaay moom fu jigéen juy nangoo sëy, ku ñëw ci moom di nga sëy. Waaw, ay doomam sax moom lañ nuru. Doomam yi moom lañ nuru. Waaw, sama mag ji doon sëy fee nduun, bañ koy may lu tuuti la, waaye musta yenu ndabul fay, musta yenu ndabul fay ba ni ko Yàlla moome. Ay doomam moom lañ nuru. Koo wax mu ne demal ma néeg Awa Ka, ndax dañoo nangoo sëy. Waaw, dafa nangu woon, dafa nanguloon borom këram. Dëgg Yàlla, ni mu nanguloon sama baay, Yàlla dong nga ko xam. Ak Baay Njaw, Baay Njaw ba tey da koy wax, dane awa jigéen ju mel ni moom dootul am. Bu ma kii yoon dinaa ko defal ni ñuy defal Faatu Gay, ndax Awa Ka lu bari dindi na ko ci ñun. Mook Baay Maodo Dieng moom itam yal na ko Yàlla yërëm, ak Maodo Dieng ba ne woon Dakar. Waaw, ci kër gi la ne woon. Lu bari dindi na ko ci ñoom nee na. Wax dëgg Yàlla, Baay Njaw it ku baax la. Yàlla buñ ko gaaw a gërëm, sama kilifa gu baax la. Waaw, yal na ko Yàlla taxaw.
Rek ci émission bi, tey moom wax dëgg Yàlla bég nañ lool, bég nañ lool. Tey moom suñu yaay mi ngi ñuy leeral bu baax a baax ci suñu maam Awa Ka, li nga xam ne si nii ñun fekk ñu fi woon, waaye nag tey mel na ni buñ déggee wax ji rek mel na ni fekk nañ ko, ndax am na mag ñoo xam ne tey buñ déggee émission bi danañ ko rafetlu lool. Ba tey ñu continuer rek, suñu yaa Faatu di laaj suñu maam Awa Ka moom gàmmu gii nga xam ne nii moom la ñuy def tey jii ba Yàlla dogal mu mujj ci loxoy suñu kilifa gii di Baye Ndiaw. Gàmmu googu jamono yi mu fi fekk suñu maam Awa Ka moom yan taxawaay la daan am ci gàmmu gi, ak moom yan pësteef ak nan la ci daan def? Kon ñu continuer ci wàllu gàmmu googu ba xam.
Waaw, bisimilah. Waaw, maa ngi leen di nuyu. Si gàmm gi sama yaay booba machine amut, dara amut, moo daa dem bojji 30 kilo dugub ñëw ñu soq ko wal ko mu tay ko ay cere. Waaw, Baye Samba Gueye moo ko daa taxaw. Buñ ko tayee laalo, bu bëccëgee ñu togg ay ceebu jën. Waa njaarim, waaw, ceebu jën. Waa njaarim ñi daje fi, Baye Mor Ndiaye ak ñoom ñëpp ak Malick Ngom ñoom. Waaw, ñu def ay cere. Bu ñu xëyee Baye Njaw mooy togg ndékki yi ceebu yàpp ak Baye Samba andil jàngkat yi. Bu ndékkee ba pare doog a ñibbi. Waaw, tool sëriñ bi itam sama yaay noonu la ci daa def. Man mi maa daa dem ba kër mi ñaan cukk kuta di ko fa waxe, ndax amutoon comme yónne. Waaw, lépp maa ko daa dox ak sama tànk. Bu daa ñag nii maay nekk ak moom ca ñag ba ak rabat di ko roofal. Rabatu néeg yi, néegu ñax yi. Waaw, maa daa rabat di ànd ak moom ci rabat bi.
Ngeer mi bu ko goree maay dend ak moom muy ma di ko jox muy roof muy laxas. Waaw, gàmmu gi metti woon na, moo ko jànkuwanteel. Boobu machine amut, dara amut. Lu ko ci Yaakumba Jeng ñoom dimbale wut du am. Yaakumba ko ci jàppale ak ay rakam ñoom Faati Gueye ak ñoom ñëpp rek. Waaw, booba gàmmu gi metti na lool. Ay lampi kolmaan lañ daa taal. Saal Jaañ, Moodu Ngom.
Boobu yaakaar naa pétrole amoon.
Booba pétrole moo amoon. Waaw, pétrole moo amoon. Moodu Ngom, Saal Jaañ ñoo ko daa jàng ak njàpp ba. Waaw, ñoom ñooy ko daa jàng.
Ah, macha Allah, yaa Fatou, kontaan nañ bu baax a baax si audio yi. Audio yi am na solo lool, waaye ñu continuer rek ndax jamono boobu yaakaar naa moom niñ ko waxee metti woon na lool. Yéen weeru koor bu musaana ñëw, ah, nan ngeen daan duggee ci weeru koor wi? Booba yéen seen ndogu da ngeen daan togg ay ceeb wala yéen nan ngeen daan defee seen ndogu daal? Ñu continuer ci émission boobu rek.
Waaw, bisimilah. Weeru ndogu sama yaay cere la ko daa def. Bu defee cere ñu xooj bisaab bi daal di ci sif di lekk di ko xëddee, naan boo xëddee ñeex mi day kii day tàkk sa xol bi. Ñeex mi moom dañ koy ndogoo mbaa ñu tàgg togg laax.
Cere ji ngeen di ndogoo wala?
Cere ji la ñuy ndogoo léeg-léeg mbaa ñu togg laax. Boobu ceeb amut. Mbaa ñu tay ñeleng ci guddi gi lekk mbaa laaxu bisaab. Li nga daa togg añ daal moom ngay togg rek. Waaw, boobu ceeb amut, dara amut. Boo amee café naan, boo ko amut naan sa ndox ak sa bisaab, lekk sa cere daal di toog. Booba mburu amut, dara amut. Waaw, mburu amul, dara amul, loolu lañ daa kii lekk. Ok, loolu daal moom lañ doon jànkuwanteel. Sama yaay moom la doon jànkuwanteel. Waaw, soq cere ci la ñuy xadd, ci la ñuy ndogu. Buñ demee bay tëdd ndëstanaat. Waaw, mu siimal sama baay cere mu ndëstan def ci doog a tëdd. Waaw, bu fajar jotee mu siimalaat ko cere ji mu xëdd ci ba suur def ci bisaab. Bisaab la ci daa def di ko xëdde. Waaw, na day tàkkub xolam. Waaw, kon jërëjëf.
Ah, wax dëgg Yàlla am de, macha Allah, kontaan nañ bu baax. Man Talla Gueye de bég naa bu baax a baax, macha Allah, ci yaa Fatou. Ah, audio yi nga xam ni moom la def tey jii ci yaayam, tey ñu def ko rendre hommage ci groupe bu famille Maka Sumbel. Wax dëgg Yàlla am ñëpp di war ko mën a teewlu, dugg ci def ci seen xalaat, di ko rafetlu nag bu baax a baax. Ah, léegi yaa Fatou, yow lan ngay tàggoo groupe bi? Coumba Ndiaye lan nga koy dénk ci émission bu am solo bi nga xam ne ni tey moom la def ci kër gi?
Waaw, bisimilah. Kumba, maa ngi leen di nuyu yéen groupe boobu Maka Sumbel, yéen ñëpp di leen ñaanal Yàlla may leen fan bu gudd, musal leen ci gàttu fan. Kumba Njaay nag yow moom laay waxal, ndax bu la neexoon dooma ci boole, danga ne ah yaa Fatou de moom jëru cee boole, ndax sama musóor saful daakaande, dama woyof, aw ma dara, Yàlla rek laa yaakaar ak yonent bi ak sëñ Babacar Sy ak sama barke baay ak barke Maguette Gueye mi ma yoroon. Waaw, ñoom laa yaakaar ak Abibu Faal ma ma yoroon, seeni barke rek laay ñaan. Waaw, yal na la Yàlla yokk, yal na la bu la Yàlla fàtte, yal na la Yàlla defal ay xéewal, yal na la Yàlla sàmm, yal na la Yàlla làq, Yàlla bu Yàlla boo yàq, Yàlla boo yàqule, yal na la fi Yàlla bàyyi. Waaw, jërëjëf, sant naa leen, gërëm naa leen. Sëriñ Dieng maa ngi leen di sant, yow Alaaji Sëriñ ak Cheikh Dieng, yéen ñëpp kenn fàttewuma ci, ndax ak Ibra Ñang fu ngeen toll yéen a ngi may nemmee ko, ak Bada Ñang. Waaw, yéen ñëpp ak Daawuda Ñang ak ñëpp rek, groupe bi yëpp, ak sëñ Modou ak Assis Dieng ak yéen ñëpp, Ousmane Dieng, Baye Daam Dieng, ñëpp rek, ak xale yi ci dëkk bi yëpp maa ngi leen di gërëm, ak jigéen ñi fi ne, Mati Ngiraan, ñoom Ndey Faal, Jama Ngom, Marème Mbay, Marème Ousmane, Marème Mbayum Ousmane ak ñingata soose, yéen ñëpp rek, ak Jaara Ñang, yéen ñëpp maa ngi leen di sant di leen gërëm, ak Adama Jaxate ñoom ak ñëpp rek, ñëpp samay jabar lañ, ñii samay jabar lañ, ñii samay goro lañ. Yal na leen fi Yàlla bàyyi. Maa ngi sant Ibra Gueye bu baax, ndax Yàlla ak moom a tax ma ne fi ba heure bii. Waaw, kon bu fa Maguette Gueye jógee bu ma doon jàppale wutoon ba tey dem naa, kon samay doom duñ ma fi fekk. Waaye Ibra Gueye yal na ma ko Yàlla fayal, ak Serigne Dieng ñoom ak ñëpp, yal na la ma Yàlla fayal, yal na leen Yàlla fay, Yàlla ak yonant beeg Modou Bousso, ndax fii la daa tibb boolam bi indi añ ak reer, lum taw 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 Gune mi dañ daa indi añ beeg reer bi. Waaw, jërëjëf, foofu maa ngi ko fi sant ak ñoom Baara ak Taala ak ñoom ñëpp. Yal na seen taxawaay yàgg. Jërëjëf jëf Kumba Njaay, yal na la Yàlla barkeelal, yal na leen Yàlla barkeelal. Fu ma julli maa ngi leen di ñaanal ngeen ak Allah ji Seex ak Sëriñ ak ñëpp rek, ak Aadama ak Mbay Njaay, yéen ñëpp rek. Ak koy jërëjëf, ak Moomi Silla ak Ndey Nduur ak Ndey Ñang ak Jaara Njaay ak Penda Sow, yéen ñëpp fàttewuma ci kenn. Waaw, yéen ñëpp laay nuyu, ak Mbeen Saar ak Binta Jeng ak Ibba Seen ak Ami Faal, ñëpp. Ibba moom moo jiitu ndax nam yore woon sama yaay ak sama baay. Waaw, moo leen yoroon ba nu suul leen. Yal na ma ko Yàlla fayal. Waaw, yal na ma ko Yàlla fayal. Yal na toog ba njëriñ doomam yi jëriñ ko. Jërëjëf, waaw kay, jërëjëf.
Waaw, ñu continuer waat rek di ziare waat famille Mak Sumbel bi yëpp rek, macha Allah, di kontaan si audio yi nga xam ni ma suñu maam dugal na ko ci biir groupe bi, di famille bi. Wax dëgg Yàlla, mu nekk ay leeral yu am solo ci suñu maam Awa Ka. Dañuy continuer rek di ko laaj suñu maam Awa Ka moom ay jamono, ku ne xam na ni dëkk bi mosoon naa naqari ci ñàkk ndox ak ci yenn dundin yi. Suñu maam Awa Ka moom nan la doon dundee jamono boobu fii suñu maam?
Waaw, moom day ba mu fi nekkee ni mu daan dunde jamonoom mooy ndox du ñàkk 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 ba nga ñëw xam ko ci kanamuk Awa Ka. Un foo lu mu ca mën a jële ca teen ba it, bu ñëwee da koy bokk ak ñëpp rek. Bu fekkee dafa rootaani ci dëkk yi ñu wërit, bu ñëwee da koy bokk ak njaboot gi ñëpp rek. Moom daal ku Yàlla dalaloon xelam la, ku Yàlla dalaloon xolam la, mën a ànd ak ñëpp, mën a laamisoo góor, mën a laamisoo jigéen, mën a yor ndaw, mën a yor mag. Awa daal ku am jàmm la woon. Yal na Yàlla defal ko tawfiix ak taysiir, yiir ko mbalaanum sutura, tàbbal ko àjjanay firdawsi bi jaay nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf.
Ñu am suñ bàjjan boo xam ne nii wax dëgg Yàlla moom nekkoon na ak moom fii ci kër gi, di rakk ci suñu bàjjan Kumba Jeng. Moom tamit mu bëgg cee sànni ay kàddoom ci Awa Ka, ndax bi mu déggee émission bi tey di am suñu maam Awa Ka lañ dalal, daf ni moom il faut mu sànni ci ay kàddoom. Yàlla dogal mu fekk nekk fi woon sax, Kawlax la dëkk, waaye nag Yàlla dogal tey jour bi mu fekk ko fi, mu ni dana ci sànni kàddoom. Kon ñu taalal ko micro rek, mu wax si xalaatam si suñu maam Awa Ka, lim ci xam.
Waaw, asalaamaaleykum yéen mbokki Maka Sumbel, famille Maka Sumbel bi yëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen i fan te gën a rafetal seen liggéey bi ngeen di liggéey, te dëgëral ko bu baax a baax, te barkeel ko, barkeelal mboolum jullit. Yow Kumba Njaay, yow ñu ngi lay nuyu, di la sant bu baax, di la gërëm. Te nii nga koy defee nii noonu la. Fii nga ko tegit, li gone naan fii nga ko teg moo tegu, waaye fi nga ko teg moo tegu. Di gëstu mag ñi lu am solo la. Mère Awa Ka mi ngay wax, man am lu ma ci xam, xale la waaye am na lu ma ci fekke. Mu doon soxna su baax, su bëggoon suñu maam Daam Jeng, bëgg ay bokkam, bëgg dëkk bi, nangu ko, laxasaay woon, takkunu ni muritu Baay Faal. Lu neex daam neex na Awa. Fu ko daam yem loo mu yem fa. Moo daan toggee añ fii, mooñ teg ko fi, dem kuta dox ay soxlaam, ñibbisi togg si reer boobu. Te balaa timis sa jot dana ko siim tegal daam. Bañ na ko ba lu ko daam mën a wax mu ree, du mer, du def dara. Bëgg dëkk mooy nga bëgg ñëpp ci dëkk ba, bëgg ka nga nekkal mooy nga bëgg ñëpp. Yaawa dafa boole woon ñëpp, bëgg leen, mbokki daam ak waa dëkk bi ak tund bi, ñoom ñëpp kenn ku nekk seedeel nga ko loolu. Li ñu metti ci moom kay mooy gàtt fan gi ak Yàlla mi nga xam ne mooy dénkaane ndoom su góor ak njaboot gu góor, su ko Yàlla mayoon ba néeg Daam Jeng bi du fay, kon ñun ñëpp dinañ gën a kontaan. Waaye nag Faat Jeng mi mu fi bàyyi, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, moom itam mu taxaw tànk yoo xam ne yu rafet la, nangoo topp ci ay kilifaam, di leen déggal, di leen déglu, di déglu seen ndigal, di ko jëfe, di ko waxe, di ko toppatoo bu baax a baax. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen balu àq, loolu rek lañ xam ci moom.
Waaw, ñu commencé waat ci émission bi rek comme niñ ko doon doxalee sànq rek ci audio yi. Ñu ñëw ci ki ñuy wax Abdou Aziz Dieng jëwrin, di kilifa ci kër gi moom tamit. Ñu koy laaj xalaatam ci soxna si nga xam ne moo ne woon ci kër gi, muy soxna Awa Ka. Mu joxe ci xalaatam moom it, su ko defee ñu mën ko jàllale ci kër gi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, famille Maka Sumbel, man la Abdou Aziz Dieng, maa leen di nuyu, di leen jox seen wàccuwaay, di leen laaj seen jàmm, seen jàmm yaram, jàmm njaboot gi yëpp. Ñu ngi leen di baalu àq bu baax nag, di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla mu dooli jàmm, dooli ko mboolem mu jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi jéggulu nag ci gëj a déggante bi, problème mu téléphone la rek, waaye ñu ngi ci jàmm, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Comme niñ ko daan defee rek, ñu ngi ñaanal suñu bàjjen Jaara, yal na ko Yàlla dolli wér, dolli ko mboolem mu jullit ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi nuyu Baye Ndiaw, kilifa kër gi, di fab suñu nuyoo nag di ko toog ci loxo Alaaji Sëriñ Balla Dieng, mu nuyu ñu famille bi yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Nuyu nañ ñëpp, siyaar nañ ñëpp, bala nañ ak ñëpp ñu ngi.
Comme niñ ko waxee rek, jël nuyoo bi rek jiital ci suñu kilifa Baye Ma Koddu Dieng, macha allah, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko fan wu gudd ànd ak wér. Teg suñu papa Talla Ndiaye, Alaaji Sëriñ Balla Dieng, ñu ngi koy ziar baax a baax, di nuyu Cheikh Tidiane Al Maktoum, di nuyu xalifa Baye Samba Niang, Baye Bada Niang, ñu ngi koy nuyu bu baax moom tamit, di ci teg Baye Daouda Niang, teg ci docteur Niang suñu papa, ñu ngi koy ziar baax a baax. Di nuyu jigéen ñi ci Maka Sumbel yëpp, jël nuyoo bi rek teg ko suñu loxo tante Mati Ngiraan, mu jàllale ko ci maa Maka Sumbel yëpp, macha allah. Di nuyu soxna Koumba Ndiaye présidente, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, macha allah, tey ci émission bu am solo bi nga xam ne tey moom lañ bëgg a indi ci kër gi, fas yéene waxtaane jaar-jaaru mag ñi, rawatina suñu maam Awa Ka mi nga xam ne tey moom lañ tànn ci bis bi def ko rendre hommage. Mu nekk lu am solo, wax dëgg Yàlla, ñu ciy xaar ñëpp nag. Audio yooyu nag ku ko gis nga déglu ko, su ko defee ngeen doog a mën a commentaire ci li nga xam ne mooy programme bi, ndax dama ko taataan ci mag ñi ci biir dëkk bi tey. Waaw, ku ci mel ni Badiane Fat Dieng di doomam, wax na ci audio yu am solo. Dem naa ba ci kilifa gi muy Baye Ma Koddu Dieng suñu maam, wax dëgg Yàlla, moom mu def ci audio bu am solo. Am na ci rakku Badiane Kumba Dieng, ci kër gi la nekkoon moom tamit, wax dëgg Yàlla am tàllal naa ko micro, moom it wax na ci lu am solo. Abdou Assi Dieng jawrin, moom it wax dëgg Yàlla it ci kër gi la ko fekkoon, moom it wax na ci audio yu am solo. Kon ñu diglu audio yi, te xam ne mag ñi wax dëgg Yàlla am, Yàlla ñu leen Yàlla fayal rek, fa mu nekk Yàlla xare ko aljana, oyofal suuf ci kawam bu baax a baax, may ko aljanay firdaws ci barki Yonent bi. Ñu ngi ziyaare ñëpp, macha allah, di kontaan nag bu baax a baax. Su ko defee ñu mën a continuer waxtaan bi soob Yàlla.
Salaamaaleykum waa famille Maka Sumbel, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen nuyu yéen ñëpp nag. Sëñ Seex maa ngi lay nuyu, Alaaji Balla maa ngi lay nuyu, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, taal ga yow ma fekk ci bunt bi. Wax dëgg Yàlla, sama yaa Awa de, lu ngeen ci wax lu ne rek des na. Baax, bëgg nit, mën a joxe ñam. Man de bi may wàcc fa laa ko fekkoon ca kër ga, waaye wax dëgg Yàlla man maa ko gënaloon sax Fat Jeng, maa ko gënaloon sax Faati. Dama daan bojji mu jaar ca ci dugub yi, comme dugub yi nii mu fi mu toll nii, mu jaar ci dugub yi uti kuuram ñëw fekk ma ca àll ba may bojj. Moo ko séenee ne ko waa ma yaa Awa foo jëm? Mu ne ah damay tàng sama yaram wi, damay tàng sama yaram. Ma ne ko ah lii de teguma la ko nag, lii moom teguma la ko moom, ñibbi. Mun ma du ma ñibbi de, damay tàng sama yaram wi, damaa toog rek defuma dara. Soo toogee rek defoo dara sa yaram day métti. Daf may dëbbale ba dugub ja daanu. Mu ne ma waa beesal nag te daj te ñibbisi. Ma bees daj aw yoonu ñibbisi, te loolu yëpp mënoon na ko caa bañ a fekk. Toog ci kër gi, waaw. Te damay togg, dinaa togg jox ko mu lekk, root jox ko mu naan, sangu. Te yooyu yëpp moom xam na ko. Dafa amoon yërmaane, ku amoon yërmaane la wax dëgg Yàlla. Man de yërëmoon na ma moom torop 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 torop, yërëmoon na ma de. Man maa ko gënoon sax faatu moom, ndaxte yooyu yëpp mënoon na ko caa bañ a fekk, waaye danaa dem uti kuuram jaar ci biir dugub ji, ñarax ñaraxi ñëw. Su ma ko séenee sax ma ne ticca dëbb bool bëti ko séen ko damay tiit. Su ma ko ne waa yaa Awa, waa yow lii nag, mu ne ma ah damay tàngal yaram wi rek Binta, lii du dara, damay tàngal yaram. Ma ne ko waaye tee ngaa toog rek, mu ni jàppal rek. Su dee ba mu daan mu duggaat ci biir dugub yi dem ñibbi sangu ji, daal di ne ma acca beesal nag ñëw, ma daal di bees ñëw. Moom daal yal na ko Yàlla yërëm, njabootam gi mu fi bàyyi nag yal nañ fi Yàlla, yal na fi Yàlla yàggal, ñu yàgg koo ñaanal, ñu yàgg koo ñaanal. Yal na ko Yàlla yërëm, Yàlla xare ko àjjana, Yàlla boole ko malaaka bi yërmande, Yàlla oyofal suuf si kawam. Wax dëgg Yàlla moom baaxoon na moom trop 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 trop, baax na trop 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 trop. Man de wax dëgg Yàlla moom, ah man de baaxoon na ci man, man mii baaxoon na ci man, baaxoon. Maam Awa de lu waaye wax ci moom du doy, lu waaye wax ci moom du doy. Ñaanal leen ko rek, yal na Yàlla yokk ay leeram, yal na Yàlla yokk ay leeram.
Lu waaye wa mën a wax ci moom daal moom du doy. Waaw, fekk sa doom di jooy nga yor ko muy jooy, mu jël na la indi daal di nax boot di nax ba mu noppi mu dem tëralal la ko. Defal na ma ko ba tàyyi. Maa ngi ñaan Yàlla nag, Yàlla na Yàlla yokk ay leeram, njaboot gi mu fi bàyyi muy Faati Jeng moom ak waa këram yi, Yàlla na Yàlla teg ci loxo ci ñoom, Yàlla sàmm leen, Yàlla na sut yaayam aw fan, mu toog ba màggat ci kanamu njabootam gi. Wax dëgg Yàlla de, maa Awa de defal na ma loo xamante nii daawuñ ko wax yaay, maam rek lañ ko daan wax, maam Awa, maam daam moomu maam lañ ko daan wax, ñoom ñëpp maam lañ ko daan wax. Wax dëgg Yàlla man de moom, wax dëgg Yàlla bëggoon na ma torop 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 torop. Waaw, ma nga boot doom ja tëral muy nelaw, léeg-léeg mu fekk ma ca dàgga ja, yooyu yëpp defal na ma ko. Soo waxee mooy ma ah Binta, yow dong yow kese, yëf yi dafa metti, kenn dafa metti, dama cee jaar lu ne. Waaw, di waxtaan ak man nag, di waxtaan ak man, soo waxee mu ni muñal, léppay jeex. Waaw, tukki naa fi tukki boo xam ne si bàyyi ko fi avant may ñëw, ah man de Binta ba nga ma ñëwee mun ma Binta namoon naa la, Binta namoon nañ la de, ma ne ko ñibbisi naa. Waaw, wax dëgg Yàlla mu def ma ne Fat Jeng gën maa bëgg sax. Waaw, gën maa bëgg sax Fat Jeng.
Talla Gueye, kontaan naa bu baax a baax, macha allah. Ñaan yi nga xam ne suñu bàjjen Faat Jeng moom la ñaan, yal nañu ko Yàlla boole si barke Seydina Muhammad. Wax dëgg Yàlla sama yaram daw na, sama xol tooy na. Bàjjen Faat Jeng suñu bàjjen boobu ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, yal na Yàlla guddal fanam. Talla Gueye, kontaan naa bu baax, dégg naa émission bi macha allah. Si maa ngi yem foofu si audio bu zone bi ma delloo si lii gu ma yi des, xam naa après maa ngi ñëwaat di ziyaare ñëpp nag. Iba Seen, yow mi si bunt bi, ñu ngi lay ziyaare bu wér a wér a wér. Xam naa nga jox ñu sa yaay téléphone bi rek, moom tam mu sànni sa ay kàddu. Taala sama rakk bopp ji, macha allah, li nga indi am na solo, daw na yaram comme ni ma ko waxee sànq. Kooku mooy suñu maam Awa Ka, nga xam ne mag ñu njëkk ñi lu nekk daj nañ ko màkk su mbel. Mag ñu njëkk ñi suñu maam yooyu, Yàlla na leen Yàlla fayal ñu leen bu baax a baax a baax. Ndax soo déggee lii sama bàjjen Faat Jeng wax, lu wér la, moom du waxantu macha allah. Nga xam ne yaayam daan na ko daj ci gàmm gi, daan na ko daj di waxtaan ak ay moroomam, di waxtaan ak jeeg nekk sa dëkk ba, kenn ku nekk mu di la digal lu baax. Mu nekkoon jigéen ju baax ju yaatu nag, wax dëgg Yàlla, ndax Olof Njaay ne nopp amul kibéer. Waaw, boo fàttali itam da nga dégg mag ñi di ko waxtaane, ñu dégg suñu kilifa yi, suñu maam yi daan ko waxtaane, Awa Ka Awa Ka. Ba tey loolu moo tax ñu indi suñu maam Awa Ka si ëtt bi. Di sàkku nag képp koo xam ne dugg nga rek nga defa ko ñetti xul walaaw ahadu, Yàlla na ko fekk fa mu tëdd mu sedd guy ba mel ne ndoxum galaas, ak képp ku mu fa fekk ak képp ku ko fekk. Ñu ngi koy ñaane Yàlla bu baax, di gërëm nag famille Mack Sumbel yëpp macha allah. Waaw, maam Awa Ka moo nekkoon soxnay maam Daam Jeng. Maam Daam Jeng moo nekk noonu. Doon nañ liggéey sax nag photo maam Awa Ka, waaye xam nga mag ñu seen photo moom dafa jafe. Waaye nag ku gis bàjjen Faat Jeng gis nga yaayam. Waaw, kon nag bàjjen Faat Jeng moom mooy doomam bi nga xam ne moom lañ xam. Ndeysaan, li mu wax am na solo, ndax man xawma woon ne maam Daam am na yeneen doom yu dul bàjjen Faat Jeng. Pour man benn doom boobu rek la am, ndekete dégg nga denc na juróom-ñetti bant. Mu nekk lu yéeme. Yal na leen Yàlla xare àjjana firdawsi ak képp kuñ fa fekk ak képp ku ko fa fekk. Ñu ngi sàkku képp ku dugg rek ñaanal suñu maam jii di maam Balla, maam Daam Jeng ak maam Awa Ka mi nga xam ne tey moom lañ indi si ëtt bi, di sa ko sàkkul ay ñaan bu baax a baax. Ñu ngi ziyaare ñëpp nag, di wax ne baax rek moo am solo. Baax du mas, jëf ju baax du mës a suulu. Waaw, comme ni ko ndongolo di wooye, jëf ju baax du mës a suulu. Waaw, tey jii bàjjen Faat Jeng li mu wax war naa yee jigéen ñëpp, war yee ñun ñi nga xam ne ñoo toll ci sëy, nga xam ne léegi dañuy taal suñu ventilateur, taal suñuy télé, taal suñuy làmp. Dégg nga li mu wax, robinet yi di xelli. Moom daan jóge lu toll ne màkk sumbel ba kër mbal fa dax, xam naa distance boobu nu mu toll, daan naa fa dem di rooti di indi, ay mbokkam di ko dimbale seen ndox muy fóoti. Mu nekkoon loo xam ne metti woon na.
Macha allah, ñu ngi am mbégte bu baax de ak kontaante ci wax dëgg Yàlla am audio yi nga xam ni moom la ñuy déglu sànq. Wax dëgg Yàlla muy nekk audio yu am solo. Ah, di nuyu Pape mi ñu fekk si bunt bi, ñu ngi koy ziar baax, Pape Samba Niang ak Soxna Mbène, moom itam ñu ngi koy ziar baax a baax, di ko jox wàccuwaayam. Macha allah, déglu nañ audio yi am na solo lool, di leen ñaanal Yàlla yéen tam Yàlla may leen fan wu gudd ànd ak wér. Ah, di kontaan baax nag Soxna Koumba Ndiaye, comme ni nga ko waxee rek. Waaw, ndax suñu maam Awa Ka moom xëy na ñun ay xale lañ, waaye nag ku ne xam na ni ñun li ñu xamoon ci moom mooy mbaax ak yaatu ak ñeme njaboot.
Ñun ñi nga xam ne ay sëtam lañ de, daawuñ jug ci néegam benn yoon. Wallaay daan nañ dugg ci néegam di foo di ree kaw lalam, fu ne lañ daan yéeg di wàcc, waaye du mës a jànni kenn wala mu dàq kenn. Moom kay bu amee lu muy jëli day def ndànk ba jël ko génnaan ndànk bàyyi ñu fa, ñu ne fay nekk ba suñu génn jot ñu dem, te loolu yëpp ak yaatu la. Kon nag ñi ngi sant bu baax rek di ko ñaanal Yàlla, Yàlla xare ko aljana firdaws, way fa suuf ci kawam bu baax a baax a baax. Ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wax dëgg am mag ñu bëri mën nañ ci jox seen xalaat, xanaa say dafa tolloo ke ni léeg-léegee da ngay xaw a xat rek doo mën a egg fépp, waaye ñi bëri mën nañ cee joxe seen xalaat. Su ko defee képp ku ñu dégg rek na dugg si génne si xalaatam wax ñu kan mooy Awa Ka incha allah. Ñu ngi leen di siyaar di leen gërëm bu baax macha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah famille Maka Sumbel, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen mastawu coono yi. Comme ni ko soxna Koumba Ndiaye waxee woon rek, émission bi nga xam ne moom lañ bëgg a def tey ci kër gi, muy ci famille Maka Sumbel bi, wax dëgg Yàlla am di ko defal suñu maam, muy suñu maam Awa Ka. Tey ñu ñëw fii ci doomam ku ñuy wax Badiane Fat Dieng, doon suñu yaay ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla doon kilifa. Tey jii mu taxaw fi taxawaayu Serigne Balla Dieng, di maamam, ki nga xam ne si nii mooy waajuram wu góor di Alaaji Daam, ñu gën koo xam ci maam Daam Dieng. Tey dañoo ñëw fii tey ci suñu yaay Fat Dieng, mu wax ñu si yaayam li nga xam ne nii xam na ko ci moom, mu doon dund ak moom fii ci Maka Sumbel. Kon yaa Faatu, émission baa ngi noonu, nga wax ci sa xalaat, su ko defee ñu jàllale ko ci kër gi rek, ñëpp mën cee dégg, ñu def mën cee waxtaan incha allah. Voilà, kontaan nañ bu baax suñu maam, audio yi am na solo lool, audio yi am na solo lool. Kon yow looy tàggatoo tey ci groupe bi? Nga sant waa kër gi rek, ñaanal leen kon incha allah ñu daal di weeku ba beneen incha allah.
Waaye ñoo ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm, mboolem ku nekk ci groupe bi, muy góor muy jigéen muy mag muy ndaw. Maa ngi ko dale ca Talla Ndiaye mi seen mag, jaare ko ci Serigne Balla Dieng, Cheikh Dieng ak mboolem njaboot gi ci nekk nag. Bàyyiwuma kenn, fàttewuma kenn. Daf di boo dalee lim rek doo àggal mbaa da nga juum, da nga am koo fàtte. Waaye bàyyiwuma góor, bàyyiwuma jigéen, bàyyiwuma mag, bàyyiwuma ndaw. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, yal na Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir, defal leen jàppandik wërsëg wu àndul ak beew. Yal na Yàlla wërsëgal leen wu àndul ak beew. Yal na Yàlla teg leen ci siraatal mustaqima. Yal na Yàlla nangu seeni jaamu Yàlla te fulandil leen ko. Yal na Yàlla may leen muñ. Yal na Yàlla may leen muñ. Lépp ngi ci muñ nag. Yal na Yàlla ubbi seen bunti wërsëg ba ngeen ne alhamdulillahi rabbil alamin. Lépp lu ci waay di yóotu te muy lu gën ci moom, yal na ko ci Yàlla yombalal, yal na ko Yàlla yombalal bi jaay nabi Mustafa. Gërëm naa leen, maa ngi leen di sant, di leen ñaanal Yàlla, di leen fàttali sama bopp itam. Bu leen ma fàtte, duma leen fàtte. Di leen ñaanal, dee leen ma ñaanal. Yal na Yàlla boole ñu yiir mbalaan sutura. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin wa sallim. Inna fatahna laka fathan mubinan liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min zanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdika siratan mustaqiman wa yansuruka Allahu nasran azizan. Allahumma ya mufattihal abwabi wa ya musabbibal asbabi wa ya muqallibal qulubi wal absari wa dalil mutakhayyirin wa ya ghiyasal mustaghithin wa ya mukhrijal mukhlisin. Aghithni, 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 tawakkaltu alayka ya rabbi, qad tafarramtu amri ya rasaqu ya fatahu ya basitu. Wa sallallahu wa sallama ala xayri xalqi wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Hadiyatu rasulillah, na Yàlla yiir leen.